Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: inna al malaika la tada ajnihatiha li talibul ilm. Yonent Yàlla bi nee na taalibul ilm buy dox, malaaka yi dañ koy firil ay laafam. Suñu benn cheikh daf ñu daan wax mu ne tey bu njiiti réew ñëwee, arbaabu dunia mooy borom adduna yi, njiiti réew yeeg ñooñu ak ay nit yoo xamante ne tey dañoo am ay nit yu am personnalité nañ. Bu ñu ñëwee, ndax nuñ leen di tertoo ak keneen benn la? Du benn. Ñooñu dañ leen di rappel, dañ leen di lalal tapis rouge. Ñooñu dañ leen di lalal tapis rouge. Ñenn ci ñoom ñu rëkkal leen, musical leen, jox leen seen wàccuwaay, ndax doye gu ñu am, te doye googu du dara lu dul dunya. Waaye taalibul ilm buy dox, ña koy tàllal ay laafam mooy ñi nga xamante ne mooy malaaka yi. Lu tax mbokki? Ndax seen bët a rafet? Ndax dañoo am alal moo tax? Ndax dañoo taaru? Yonent Yàlla mu ne ridan bi ma yasna, ngir gërëm lu mu nekk di def, mooy sàkku xam-xam, di leeral tawxiid, di jàngal askan bi, ba si sax jàngal askan bi naka nañu war a jëflanteeg mala yi. Te loolu xam-xam dong moo la ko mën a may. Moo tax Abu Xaatim Arrazi mu ne samitu Ibn Abi Uways yaqul, samitu Malik yaqul, wa maana qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tada ajnihatiha bi maana tabsutuha biddu'a li talib al ilm badala min al aydi. Yeneen borom xam-xam yi am ci beneen déggin ci wax bu nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, inna al malaika la tada ajnihatiha. Mu ne loolu lu muy tegtale moo di ne ñoom malaaka yi dañuy tallal seen laaf di ñaanal taalibul ilm, comme tey lu nit ki di yëkkate ay loxom. Mu ne wax ji lool la. Kon am na ñu ne dañ koy firil nii, terta di ko teral, comme nu ñuy tertoo tey nit koo xamante ne daa am ndombal tànk ci wàllu dunya, moom malaaka yi di ko tertu ndax xam-xam bu mu yittewoo. Am na borom xam-xam ñu ne déedéet, wax ji mooy lan? Ñoom malaaka yi dañuy tàllal seen laaf di ñaanal koo xamante ne taalibul ilm la. Lu tax? Ridan bi ma yasna, ngir gërëm gi nga xamante ne gërëm nañ ko ci lu mu nekk di def. Lu tax ñaanal lañ ko médecin yi? Lu tax tàllaluñu seen laaf yooyu ngir ingénieurs yi? Lu tax tàllaluñu woon seen laaf yooyu ngir béykat yeeg sàmmkat yeeg nappkat yi? Ndax ñooñu li ñuy def dafa amul solo? Ahankañ, ak am solo. Waaye ñii ak ñële dañoo bokkul dayoo. Ñii dañoo bokkul dayoo, ndax ñii ñoo taxawaay taxawaayu borom yonente yi, ñoo taxawaay taxawaayu jihaad fi sabilillah ngir rekati drapeau li nga xamante ne mooy tawhid ak sunna, ak sonn gu ñu sonn ci yoon googu. Moo tax malaaka yi di leen ñaanal. Mbokk yi yëpp, li muy wane ne dafa maanaam sàkku xam-xam moo am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ni, mu ne inna al aalim la yastaghfir lahu man fi samawat wa man fi l ard, hatta alxitaani fi lma wa hatta annamla fi juhriha. Yonent Yàlla bi nee na borom xam-xam ñëpp dañ koy ñaanal njéggal, yàlla yàlla jéggal diw, yàlla yàlla jéggal diw. Mu ne man fi samawaat, ñu nekk ci asamaan, wa man fi l ard, ak ñu nekk ci kaw suuf. Loolu jagleel googu amul kenn koo xam ne Yàlla jagleel na ko lu dul borom xam-xam. Te ndongo daara yi mooy tullaabul ilmi yi ñooy mujj nekk ay borom xam-xam. Wa man fil ard, ak ñu nekk ci kaw suuf. Yéen taali mu ne xatta al xiitaani fil maa, ba ci jën yu nekk ci géej gi sax dañuy ñaanal taalibul ilm. Waaw, ñoom yaboy, ñoom sompaat, ñoom gis requin yeeg ñëpp di ñaanal diw, yàlla yàlla jéggal diw. Ndax duñ ko ñaanal médecin yi? Ndax duñ ko ñaanal njiiti réew yi? Ndax duñ ko ñaanal ministre de la jeunesse, suñu ministre? Ndax duñ ko ñaanal? Ñu ñaanal aalim, borom xam-xam yi nga xamante ne ñii sàkku xam-xam am nañ ci ñoom yaakaar ëllëg ñu taxaw taxawaaye ñële. Yonent Yàlla bi nee na xatta nam la, ba ci sax Mbelentaani xorondom yi nekk si seen biir pax, dañuy ñaanal koo xamante ne borom xam-xam la. Lan moo tax, mbokk yi, pour yéen? Fa qiila sababu hada al istigfar lianna al aalim yuallimu al xalq muraat hadihi xayawaanaat, ndax borom xam-xam yi dafay jàngal nit ñi sàmmante gu ñu war a sàmmante ak animaux yooyu. Ku ne xam na ne ay xadis dafay ñëw di tere rey xorondom, wala xamoo leen ko woon? Ah, yonent Yàlla ba tere na rey xorondom, tere na rey yamb, tere na rey hut hut, mooy Moussa Ndiombere, xam ngeen ko, picc boobu, dégg nga ma? Ah, ñu ne ba mu des bu fekkee da laa lor, ba mu des bu fekkee da laa lor. Kon belentaan bu la màttee, lor na la wala lorul? Foofu donc nga am droit rek. Kon ñoom sax xam nañ ni kii amul solo gu mu am solo ba day jàngal nit ñi nañu sàmmanteeg seen àq ñoom. Moo tax ñoom dañ koy sax ñaanal.